Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Allahi barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi teew yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ab nuyoom mu jëm ci mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi fi teew. Sëriñ Fallu Galas tudd na leen léegi. Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ci teew gi ngeen teew ci bis bi nga xam ne bis bi mbégteem la, ndax moo ko digle, digal ko nag njabootu boppam gii di daayira Jazbul Murid, nga xam ne dañoo amoon ndigal sa magam ju baax ja doon jëwriñam di sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla dogal ba nu demee ñoom ba xam ni yoon wii de doon fi ab sët jëriñu fi dara, doon fi doom jëriñu fi dara, doon fi ab jarbaat jëriñu fi dara. Li fiy jëriñ dara mooy doon ab taalibe, jaayante ak sëñ Tuubaa, jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira, façon lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Loolu yi moom la Seera Faal defoon, njabootu sëñ Tuubaa gi roy ko, njabootu boppam gi topp ko si, ak mboolem ñamu jamonoonteeloon ci kër sëñ Tuubaa. Ñu xam ni loola mooy yoon wi, ñu daal di jël nag juddu boobee teg ko nee, jël cër yooyee teg ko nële, laxasaayu nag jox seen bopp sëriñ bi, doon ab taalibe di sakku ndigal, ñu leen di digal ñu di ko jëfe te fasuñu yéenee jaar si lu ñu leen di tere. Pas-pas boobee nag moo leen yóbbu si nu xam ne ku jaayanteeg sëñ Tuubaa des na si nag nga mandargaal jëf wax joojee nga xam ne wax nga ko si digg sëriñ Tuubaa, muy jébbal naa la sama bopp, day kàddu yu rëy, day baat yu foor, lay tax mu wér mooy ba nga jógee rek nga daal di jóg mandargaal ko si ay jëf. Ñoom loolee moo doon seen yéene, mooy ñu xam ne ñoom kat liggéey sëñ Tuubaa bii kenn waru leen see jiitu, liggéey ndigali Seex Ibra Faal yii kenn waru leen see jiitu, dana war a jiitu si kanam mboolem taalibe bi topp seen ginnaaw, ñu takk seeni ndigal laxasaayu dikk si sëriñ bi sakku si moom ndigal, sëriñ bi jox leen ndigal nu àndandoo si kaw ni ko suñu borom diglee, mooy nanu àndandoo di dimbalante si aw yiw ak lu baax te bañ di dimbaleen si lenn lu nuy soreel. Loolee sëriñ bi nangul leen ko, daal leen di sakkal aw tur nag, tudde leen Jazbul Murid, mu doon Jazbul Murid sëtti maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag mu yaatu ba nga xam ne képp koo xamante ni kii doo sëtub deret nga wala sëtub xol nga, yaa ngi bokk si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëti Cheikh Fall. Kon liggéey boobu yi moom lañ nekk di ko taxawu, ànd ko Serigne Cheikh Jëmb Fall, ba Yàlla dogal mu jox leen ndigal si daara jii nga xam ne ñu ngi ko taxawal fii si pencum maam Cheikh Fall, nga xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ko joxoon Serigne Modou Aminta Fall, Modou Falilou Fall, ne ko damaa bëgg mboolem njabootu Cheikh Fall gi, fu sëñ Touba am kër, Cheikh Fall war na faa am kër, ñu ñëw samp fi kër gii. Kër gi ñu liggéey ko ba mu àgg, Serigne Modou Aminta jébbal ko Serigne Cheikh Jëmb. Serigne Cheikh Jëmb nekk fi ba ab liggéeyam àgg, mu jébbal ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, mu ñëw sanc kër gi nag, dëkk fi daal fiy toxal ndigali sëñ Touba yi, di ko fi taxawoo, di ko jële fii, di ko yóbbu kër sëñ Touba. Kër gii ba ko Serigne Cheikh Jëmb joxee, boole noog ay rakkam yu baax, ñu leen di ñaanal, ñuy ñaanal Cheikh Modou Yiddaali Fall, Yàlla saa borom yokk ay leeram, di ñaanal Serigne Saliou Fall ñii fi ne, Yàlla saa borom guddal seeni fan, ak mboolem rakkam yam nu boolee loon, ñu ñëw ñu rëddal ñu 100 mètre yu carré, ne sëriñ bi nee na nañ fi def daara sa alxuraan joo xam ne dañ fi saytu ndaw yi, ñi nga xam ne ndongo yi nga xam ne dañoo bokk ci njaboot gi te war a jàng alxuraan, ñu di leen fi jàngal diggante alxuraan bi ak xam-xam, waaye ñu leen fi jàngal yaru taalibe, ndax xam ne ne xam-xam bu ànd la ko yar moom musiba la si képp ku mën a doon, rawatina gone. Loolee moo doon sababu liggéey boobu bii, waaye nag da doon benn poñ rek ci li nga xam ne moom la daayira bi sasoo woon, ndax daayira bi danoo sasoo woon lépp luy ndigal lu jóge kër maam Cheikh Ibrahima Fall jaar si ñoom, jàll si njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ñu taxawu ko, ñu ànd ak ñoom ñu taxawu ko ba ndigal lu fi mas a jaar, ñoom ñii di sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ñoo jiitu si kanam, njaboot gépp topp seen ginnaaw. Ndigal lu sëriñ bi di joxeet mu jëm si loo xam ne dafa jokkalante diggante kër Cheikh Ibra ak yeneen kër yi di mbokki Cheikh Ibra Fall yi, ñoom ñii la ko sëriñ bi teg seeni loxo, ñu di ko dox di ko jokkalante. Ñoom ñii la sëriñ bi di yebal fu dara xew, foo xam ne fii ña ngi fay taxaw bis, ñoom ñii la fa sëriñ bi yebal, ñu dem fa teewal ko fa. Liggéey boobu nag di liggéey bu rëy rëy boo xam ne bii ñu ngi koy taxaw ni ko sëriñ bi bëggee, ndax yàggu dara ñëw nañ fii si koor gi jébbale seen addiya, sëriñ bi nangul leen ko, sant leen, gërëm leen, ñaaxaat leen, Ngir ñu gën a fas, ngir ñu gën a góorgóorlu jàpp si liggéey bi bu baax. Taxawaay boobu nag sëriñ bi nee na mi ngi koy feddali bu baax, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Nee na mi ngi feddali ndigal yi nga xam ne joxoon na leen ko, mu tàmbalee woon sa sëriñ Cheikh Jëmb Fall, àgg mu àgg si moom. Ndigal yooyu sëriñ Amdi Fall wax na ni mi ngi leen di koy feddali yéen waa Jazbul Murid. Taxawaay bii mu séntu si yéen, sakk ko si yéen, nee na lim leen si digaloon dara dañu si, wàññiwu si dara, deltuwu si ginnaaw. Lépp luy taaral kër maam Cheikh Fall, lépp luy rafetal diggante kër Cheikh Ibra ak yeneen kër yi, lépp loo xam ne si mooy dundal ndigal yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi te muy jógee kër sëriñ Touba di ñëw kër Cheikh Fall, luy tax ndigal yooyu am na mu na ko sëriñ bi bëggee, nee na loola mi ngi leen koy feddali, di ko teg seen loxo, ngeen taxawu ko te xam ne kenn jiituwu leen si, te di leen ñaanal. Sant na si taxawaay bii ngeen def, ndax lii kat taw féex la. Tey jii njabootu sëriñ Touba gi fi teew ak kër yu baax yi nga xam ne mooy ñi àndoon ak sëriñ Touba, di ay mbokki Cheikh Ibra Fall, di ay nawlay maam Cheikh Ibra Fall, mu nawloo woon leen lool, fonkoon leen lool, muy ñi mu bokkaloon daara ji, ñoom ñëpp ñu teew fi. Ngeen am yitte dem ci ñoom yëgal leen ko, ñu ñëw fii saafonte, ñu xam ne kër yi benn la, du ñaar, benn rekk la. Te loolu la sëriñ Touba mas a liggéey, loolu la mas a suuxat, kon dara mënu koo yàq si àddina. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, te di ko seeral njabootu sëriñ Touba gi, di ko seeral ñii Cheikh Ibra Fall bokkoon ak ñoom sëriñ Touba, di ko seeral bokk yëpp, di leen ñaanal liggéey bii yàlla na sama borom taxaw leen ba nu ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa. Nii nu ko taxawoo nag yàlla na doon lu sax dakk nag. Nii ko sëriñ Fallou Gala Sylla wax nag, su fi lay daaneele, muy daara ji dafa ñor lool sëriñ bi, dafa bëgg ñun ñëpp nag ñu jàpp si. Képp koo xam ne sunu kaddu mi ngi egg si yow, jàppal ni sëriñ Amdi Fall mi ngi sàkku si yow taxawaay boo mën a am ngir daaray Cheikh Ibra Fall ji mën a taxaw jonn ba li si sëriñ bi bëgg mu am ko. Sëriñ baa ngi koy sàkku si yow, bu dee ab taalibe bi mi ngi la koy digal, bu dee mbokk wala wëlëre mi ngi koy sàkku si yow. Di ñaan yàlla sama borom kattanal ñëpp ba nu mane ko noona. Sëñ baa ngi sant mboolem ko fi teew.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.